Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum mbokk internetu Feeling Dakar, comme ni ñu koy defee saa su ne, di ñëw ak yéen ci ay reportage yoo xamante ne dafay doon ay faits divers ak lu wala lu mu munti doon rek, dañu ciy ñëw ak yow, dañ ciy ñëw ak yéen, taataanal leen ci ay information, jotal leen ko yéen ñi nga xamante ne yéen ñu suivre ci biir Feeling Dakar TV. Du ñu def dara nag, tey fii ci biir Mariste la ñu ñëw, ñu nemmeeku fi woon ak càcc boo xamante ne daf fi amoon démb, muy benn samba boy bu fekkoon benn ndaw soxna su wàccoon di dugg ci banque bi di am lu mu fay retiré, mu jël otoom di daw. Bi mu jëlee oto bi di daw nag, 4x4 bu weex la, nit ñi topp ko mu daw. Bi mu dawee dafa jàdd ci benn koñ boo xamante ne impasse la. Koñ boobu sax d'ailleurs fa la ñu taxaw nii, ci impasse bi la daw ñëw fii ñu taxaw nii, fii la oto bi daw ñëw ba mbëkk mu, nit ñi topp ko mu wàcce. Bi ko nit ñi wàccee après nag ci la daw jàdd ni yéeg ci kaw tabax bi. Bi mu yéegee ci kaw tabax bi tamit teewul tamit nit ñi ñi ngi ko topp ba léegi. Ab jot nañ ci ay information que ni waa ji dañ ko dóoroon ba mu nekk ci diggante dund ak dee. Information bi ñu mujj am tamit mooy que ni kooku dafa ñàkk bakkanam ci li nga xamante ni mooy ñaawteef boobu xam moom la. Du ñu def dara, dañuy dugg biir Mariste xool population bi ñoom itamit nu ñu dundee loolu wala insécurité bi nga xamante ne ñi ngi koy nemmeeku fii, ñoom na lañ ci la moo ci seen gis-gis. Dañuy dem ñu xool loolu.
Mooy jardin bi nii ci ginnaaw. Maa ngi génn pour ñëw ci place bi, ma daje ak sàcc bi quoi. Nit yi ñu ngi koy topp. Après nag lu mu virage, ma génn, ma dégg pam.
Mbëkk quoi.
Non, moom dafa yor ay pistolet, mu génne benn balle quoi.
Waaw, dafa yoroon pistolet.
Waaw, dafa yoroon pistolet. Léegi nag li may ñëw génne ci tali bi, man dama defe noonu sax pono taxi moo fet, pono kii moo defoon erreur wala. May gis nag nit yi di dugg ci koñ bi. Ma gis sàcc bi di yor pistolet. Mu tiré benn balle ci rukk boobu, te man sax dama lakkatu woon. Comme li ma ko gisee mu ngi ñëw ci man, ma lakkatu man ak sama benn grand, moom mu continue, sàcc bi continue. Mu continue, nit yi ñu koy topp. Après nag man mii ma ne xaar ma xool sama kër ese moom dugul foofu. Ndekete gars yi ñu ngi koy topp ba mu génnee ci jardin bi, xamul sax encore koñ bi, mu génne beneen rukk ci Senelec bi. Te Jakarta yi ñu ngi koy topp. Mu génne foofu rek, mu bugg a changer beneen yére pour ñu fàttale ko quoi. Te foofu lañ ko daana. Ñu daanu ko foofu. Man foofu laa xam quoi. Foofu laa xam quoi. Yeneen yi après ma ñëwaat dégg xale yi ñu ngi wax dee na, deewul. Ma ñëw gis ko, ma xam ne kii moom waaw noonu lañ ban sàcc moom noonu lañ war a def.
Kon gars yi dañ ko dóor quoi.
Waaw, dañ ko door. Ma gis gendarmerie ñëw ak sapeur. Ma xam ne nii ka loolu mooy jaadu quoi. Sàcc moom suñ ko gisee noonu lañ ko war a def. Baax na.
Mais est-ce que fii da ngeen di comme Mariste fi ngeen nekk da yàgg ngeen fi di nemmeeku ñuy sàcc wala ñuy këf wala dara?
Non, loolu moom ay 100 ans duñ ko gaaw a dégg quoi. Duñ ko gaaw a dégg. Comme démb nii duñ musuñu ko gis sax. Musuñu ko gis. Loolu la.
Waaw, bon, man maa ngi dëkk fii nii rek tout près. Bon, bu ma amee dañoo ñëw suñu kër ne y a un incident ici. Léegi man ba ma génnee laajuma kenn, damaa ñëw xoolal sama bopp, gis waa ji tëdd, deret di sànq. Bon, bougé wul nag. Bon, mënuñu na xam ndax dee na wala deewul, mais de toute façon bañ ko fiy jëlee daal bougé wul. Waaw, bopp bi toj na. Bon, laal nañ fii ci faar yi. Bon, peut-être sax dégg naa tànk yi dafa damm. Waaw, paraît-il. Mais fii moom assuré na quoi. Fii moom surtout niveau fii Maristes la, amul benn inconvénient. Lii nag mu ngi fi doog a am. Bon, daana am, mais cas bi woon démb moom, bii moom ñàngoon na trop. Démb fii koñ bi yëpp dafa bëri woon nit. Wax dëgg na Yàlla moom affaire bi moom, te ki mu ko def suñu dëkkandoo la woon à l'époque.
Ok, fii la dëkkoon.
Waaw, fii la dëkkoon quoi à l'époque. Ñoo bokk dëkk, doomam yëpp fii la leen baptisé. Après c'est le déménagé dem côté Maristes 2, mais ça n'empêche pas que ay affaire am yëpp fii la, xaritam yi seen natt yeeg yooyu, seen tontine yooyu yëpp fii lañ koy defee, du fi gëj.
Parce que bañ koy indi démb mi ngi jooy quoi, ñu ngi ko doon dugal kër fi mu dëkkoon, fi mu leewoon, foofu nañ ko yóbboon pour calmer ko. Après nag si dañuy ñëw di xool fii nag, bon, gis waa ji tëdd, deret gi sàng ko et tout.
Ok, parce que dañ daan gis sàcc oto yàgg na. Mais dañ daan gis léegi téléphone la ñuy këf. Wala mais dañ bu ñu demee bay nemmeeku nit di gaare oto ñu koy jël di daw. Ça devient grave.
Parce que xam nga léeg-léeg lu leen di may loolu mooy kooku léeg-léeg fii bu ñu gisee nga yor arme rek, ñu bëri du ñuy ñeme affronter. Kooku nag boobu démb dafa yoroon arme boo xam ne nii boo ko gisee rek, bon, boo ko bëgg, boo ci bëggoon jàpp sax da ngay xaw a tiit, parce que da nga naan da ngay ragal ñu rey la. Mais léegi loolu moom léegi dafa gën a garaaw léegi. Léegi jaase ak arme moom léegi mooy daw. Léegi nit ñi moom nekk assuré ñu léegi. Fi mu toll nii xanaa kay ñu ñaan Yàlla rek affaire bi gën a am sécurité, nit ñi mën a nekk si jàmm, ndax léegi bëccëg la gars yi di jug. Xam nga fii ay jamono suba gi la gars yi di dugg ci kër yi di jël li ñuy jël. Xam naa léegi loolu doyutu leen, saagu jigéen ñi moo leen gën a intéressé, xam nañu dañuy yor xaalis. Te femme bi dafa gaare ama jëkkëram ñoo àndoon, sa waay teg leen góor, jël oto bi rek daw. Léegi nag jakarta ak cag-cag yi ñoo ci topp. Mu daw nag ba dugg ci benn impasse boo xam ne nii mënul jàll fenn, fële mbëkk oto bi tëb benn mur, mais teewul gars yi bàyyiñu ko, dàqante bi moo yegg si nag ba fii nag. Ba mu duggee ci biir Senelec bi, gars yi boobu comprendre gu ñoon ce qui se passe. Gars yi ne ko nag boo tijjiwulee dañuy dajji bunt bi. Si la gars yi ibbi bunt bi, nañ ko xëcc. Après nag si la coow la am fii nag, góor yeeg ku nekk daal jël nga sa waale daal. Waaw, noonu daal la demee.
Léegi taba tamit ñuy wax te lii bu amee rek, à chaque fois dañ naan ñàkk xëyu ndaw ñi la war a te ndaw ñi, alors que ñi ngi liggéey, ñi bëgg liggéey ñi ngi liggéey ba léegi.
Non.
Yow loolu jàngat bi nga ci am?
Non, waar moom mi ngi fi, xanaa ngay choisir. Man de sama classe gi du ma choisir, man bu ma am jël, ndax moo lay may jàmm. Ndax sa 5000 francs moo gën ñu lay wëree loo xam ne nii sum waay boo tëddee doo nelaw. Waar mi ngi fi de. Man bañuma garaawaay, damay dóor ci moquette yi, damay dóor ay salon, damay def lépp, bàyyiwuma. Gis nga dox nii am sa jàmm moo gën ngay gerte wala ñu lay wër. Pour man daal gars yi li ma leen di ñaan mooy lu waay mën a jàpp ci liggéey nañ ko liggéey, te bu ñu xeeb dara, 1000 francs, 2000 bu ñu xeeb, boo paree mën nga jënd sa ataaya boo bëggee sa esprit bi tranquille. Ku yàgg dem tribunal nag di seetaan di nga moytu. Man sama classe gi damaa seetaan tribunal ba xam les faits, moo tax su ma amee sama maquette à 3000 francs, à 2000 francs, ma géré ko. Su ma paree lu ma ci am crédit, li ma jënd sama ataaya, jàmm na ñooy am déet. Waaw, boo bëggee am jàmm daal, comme li nii démb xam nga jommul kenn, waaye ku nekk war ngaa rus lu mel nii. Lii nii métti na dèjà, neexul sax ci xool. Ku nekkoon ku nekk nit dëgg dëgg dëgg, am na yoo xam ne doo fa yegg, doo fa yegg. Soo bañee nag mu am nu mu fa demee, yow yaa xam sa bopp. Fii lépp xëyul sotti, àdduna lépp nànk la. Tey bëgg nga, man bëgg naa, ki nga dendal bëgg na, waaye il faut ñu def nànk. Kenn mënul waaxu borom bi. Booy waaxoo ci suuf nag, après gars yi waaxu la rek. Kon man li mu def noonu démb da doon waaxu waate rek, faf ñu waaxu.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag dina tax ñeneen ñi nga xam ne ni dañuy nekk di yëngu ci yii ni mel nii, suñ ko yëgee wala ñu gis waa ji dem lu mu tëddee, dinañ moytu.
Dëgg la.
Loolu daal mooy aspect bi daal. Jeunes yi daal nañ dóor waar. Bu ñu nee liggéey amul, damaa bëgg a dem Europe, Europe moo gën a métti. Loo mënul def fii mënoo koo def fële. Kon nag nañ ko tàmbalee fii. Defe naa daal ku ko def di nga am sa jàmm. Ah.
Mbokki internetu Feeling Dakar, gis ngeen li ñu leen waxoon ci li nga xamante ni moom moo fi xewoon démb, muy benn samba boy bu sàccoon oto jàmbur ci benn soxna la ko jëlee woon, di daw, nit ñi topp ko ak jakarta yi, bu mu daw bu dugg ci benn koñ boo xamante ni impasse la, bu mu wàcce. Waa ji nag bi mu wàccee moom itamit il était armé, dafa yoroon pistolet. Te xam nga population sénégalaise dañ lay bëgg a dimbali, waaye dimbali ci loo xamante ni da ngay fekk nit ki mu yor arme dafay xaw a doy waar. Mais gars yi fexe nañu ba toppaat ko ba mu dugg fii nga xamante ni fii la ñu taxaw nii, muy farm Senelec bu Maristes bi. Dugg fa, bu mu fa duggee gars yi fekk ko fa, génnee ko. Ba ñu ko génnee nag ci lañ ko dóor ba gaañ ko. Ñi ngi wax ni ñàkk na bakkanam, ñi di wax ni ñàkkul bakkanam. Waaye ak lu munti am rek, mooy li Olof Njaay di wax, mooy jël loo moomul, maanaam yàkkamte sa wërsëg la. Te dëkk bi léegi dafa gën di doy waar. Dañu daan nemmee ko ñuy këf perruque wala téléphone wala leneen ak leneen, waaye tey dañu lay fekk ba sa biir oto, teg la arme, jël sa oto. Ñu mel ni dañu nekk ci film, ñu mel ni dañu nekk ci jeu GTA, wala doo xam sax Sénégal où va ce pays.
Mi ngi ñaaw, mi ngi ñaaw, mi ngi ñaaw. Du ñu def dara du dañ leen di jaajëfal, yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy topp saa su ne, yéen internetu Feeling Dakar, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen kontaanee bu baax a baax a baax a baax, di leen jox dig daje beneen yoon. Jaajëf jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.